Mbokki Sénégal, déglu leen, le 21 janvier ñu dem Arène nationale, ànd ci ak Bawol Production. Assane Ndiaye andil ñu cinq grands combats yu doy waar. Yaakaar naa ne min ngeen loolu ak Bawol Production, ay ndaanaan lañu. Grand combat bi war a dox ci diggante BMW ak Petit Niang. Deuxième édition drapeau maître Pape Sène, avocat à la cour, président du Comité sénégalais des droits de l'homme. Mbokk yi, Assane Ndiaye yemul foofu. Ablaye Ndiaye ndaanaan bi la jël daal di koy boole ak Maurice. Caatu Montagne dina fa jàkkaarloo ak Siteu bu Songaan Gueye. Étoile Jolof dina fa jàkkaarloo ak Baye Waly. Góor gi étudiant jàkkaarloo fa ak Kaw Cissé. Ak yeneen cinq combats préliminaires yu nar a neex lool. Bawol Production ni mbokk yi, duma wéet ci bés bi benn yoon, ndax sama ay sponsor gunge nañu ma. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Huile Jador, Boisson King, Harmonia. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 21 janvier 2024 ci Arène nationale, ñu ànd ci ak Bawol Production.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info. Di nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, di nuyu suma sëriñ, notre responsable moral daatu Moustarchidine Moustarchidaty, di nuyu kilifa diine yëpp. Tey ñu ngi fii ci Fass Benteñe, ñoo seeti champion muy Ada Fass, di ko ziaraat nag bu wér a wér a wér, ah borom INSEP sa borom France, di ko jaajëfalaat, di jaajëfal mafia bi yëpp. Ah, mu war a bëree nag moom ak Guy gi, mu nekk le 7, le 7 juillet. Mu nekk journée boo xamante ne Luc Nicolaï moom moo tëgg loolu. Mu nekk combat boo xamante ne nag ñu ngi ciy xaar Ada Fass. Ada Fass entraîné wul, état bi mu yor daanul Guy gi. Gis nañ Guy gi mooy mu làqatu, gisatuñ ko. Ada Fass mi ngi nii jógee France, ñu fas yéene waxtaan ak moom nag actualité, ndax Ada nag ko li mu wax rek, su bëree coow li bari, bu bëriwul coow li bari, dañ koy bàyyi nuyoo jóg si waxtaan. Ada, ñu ngi lay
Waaw, auzu billaahi mina sheytaan rajim, bismillaahi rahmaani rahim. Jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul Jawlax Al Misbah Karafal. Fatma, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la dalal. Waaw, di la ziar bu baax a baax, di nuyu waa Kewel Info, di nuyu sama gaay, di nuyu waa diaspora bi, di nuyu ñëpp. Waaw, di ziar ñëpp tamit quoi, di nuyu ndigal Kalafal bu baax a baax a baax.
Ada, depuis sa combat ak Guy gi ba mu taxawee, ñaata voyage nga ci def?
Non, benn voyage lañ def, te demuñu voyage sax, daa am lu ñu doon régler rek, am benn contrat bi doon def rek, moo tax ñu demoon quoi, waaw.
Parce que dañ ne Ada Fass daa dem France pour 3 mois INSEPS, ñu jékki-jékki gisaat Ada, loolu noonu ci voyage bu gaaw boobu noonu lan?
Ah, noonu la, mbër kenn du ko natt quoi. Ñun ay mbër lañ, mbër ñun kenn duñu natt. Waaw, ñun moom mooy loolu. Da yor suñu yoonu bopp rek, dañuy jox ñëwaat, mooy loolu. Waaw, kenn duñu natt. Waaw, kenn du xam fu ñuy jaar.
Mais INSEPS gis nañ ni boo fay dem xaalis bu baree bare ngay doon, ñi naan Ada day cenc gars yi, parce que sa xaalis boobu noonu Ada yor na ko pour def fa 3 mois.
Loolu INSEPS, loolu lu dara. INSEPS def mën nañ, bu ñu neexee ñu def si at. Bu ñu neexee dañ si def at. Mais affaire waaw lan cher, INSEPS cherul. Cherul lay wax boo fi nekk rek, mais cherul de. Waaw, mooy loolu. Làmb du ay INSEPS rek, du ay entraînement, du loolu. Làmb moom si biir géew bi la quoi. Waaw, moom lu cooli cooli bëri. Ñaari mbër yi mala ñooy des si géew, ñoom ñaar ñooy bëri. Waaw, amul leneen.
Ay quelques réglages moo la yóbbuwoon.
Noonu la, non, demuñu woon pour entraînement de. Ndaw moo ñu fa yóbbuwoon. Ndaw a ndaw a ndaw a ndaw. Waaw, moo tax ñu ñibbi si waat. Fi la ñuy bëree kay, du ñu bëree Europe, lan lañ fay def? Daru ñu fay yàgg. Incha Allah.
Combat bi Ada day demaat voyage préparé ko.
Waaw, bu si xajee rek lépp mun naa ne. Ndaxte laamu ji date bi dafa sori.
Juillet.
Kon torop dafa sori, dafa sori. Kon amaana lépp mun naa ne quoi. Lépp mun naa ne.
Ada, sa combat ak Guy gi, yaa bëgg adversaire bi, yaa ko taamu combat bi tamit. Ñun ne Ada Fass moom moo bëgg lépp, Yàlla may ko, macha Allah, di ñaan Yàlla nag mu gën a yokk ndax foofu la toll. Mais sa combat ak Guy gi, gis nañ sa adversaire, gisuñu ko, mi ngi ci ay entraînement yu intense, nëbbatu lépp, ne combat bi dafa nekk loo xam te ne du combat wax, combat jëf la.
Mais loolu moo ko war, loolu moo ko war, entraînement boobu moo ko war. Mais man ay entraînement yooyu fokkuma de. Man 2 jours bu ma ko entraîné damay am doole. 2 jours rek damay am doole, ndaxte xale laa. 2 jours damay am doole. Déggoo ma de, 2 jours damay ron. Damay ron, maa moom suma yaram, xale laa te ñeme naa ko. Lu ma entraînement, lu ma laqatu moom, loolu yëpp moom la quoi. Mais man li ma war incha Allah dinaa ko def, te bis ba incha Allah lu ma doon def yëpp bis ba dinaa ko wone. Déggoo ma ne la set dafa sori rek, Fatma. Bu nekkoon mois de mai wala février bi ñu jëm nii.
Est-ce que gàtt bu doon si février bi, Ada, est-ce que pare nga?
Barki Serigne Saliou Mbacke, si la ma làmb di xam.
État bi.
Man état.
Bi nga yor.
Làmb du état, làmb du état. Yow fan man na koon état la, ñii di videur yëpp dem bëre ji. Da ponkal quoi. Làmb xel la ak bëre.
Mais est-ce que Xel mi mën nga cee daan guy gi par rapport ak état de forme bi nga ne bu doon février nag aada?
Bëre la quoi, sport. État de forme yow, ban état de forme?
Sa caaxaan.
Moom xanaa gisuma ko, gis sam bopp.
Gis nga guy gi?
Bu baax, daf maa jaaxal.
Foo gisee guy gi nag aada, ñun dañoo gis guy.
Kii mën na guy gi, xanaa mën na guy gi six te moo ngi ni toog sama wet. Kon guy gi foqul samay bët. Man saa yo mënul saa ba jaaxal ma. Waaw, mënul saa ba jaaxal ma. Déggoo ma de. Nga fondation si suuf lay commencé, mais bu commencé si kaw, suuf du am njëriñ. Te moom ko fondation am si kaw la commencé, kon si suuf amul dara. Bu ma fay dugg laa mu jeex.
Mais guy gi ñi mu bëreel aada bëree woon ñoom de.
Waaye la ñu bëre ba muy bëre bëreegu ma, moo ma jiitu si laam, moo mag quoi. Mais man damaa dabe def samay preuve. Te làmb xale la ñu wax quoi, làmb xale la ñu woote, te sport xale sax la ñu wax. Waaw, man sama yaa ay xam bokkul quoi. Moom moo mag fuuf, jiitu ma si làmb. Amaana nag incha Allah, dégguma làmb ji si la mu ñëpp di simi sapo nii.
Sa combat guy gi.
Dégguma, xam na sa combat gars yi dañuy dar gémmin, mais bii ñëpp dañuy simi sapo teg.
Guy gi.
Ne booy bi ba déggoo ma ne gars yi dañu doon dar gémmin. Maa ngi wax ak yow de Fatma, man maa ngi wax ak yow. Barki Seydina Mohamed, asamaan laa jàkkaarlool. Ñëpp dañ doon dar seen gémmin si stade Ada Fass jël bi baa dañ may simi sapo tegal ma. Waaw, kon boog du yëfu jàmbaar yëpp, yëfu jàmbaar yëpp, yëfu jàmbaar bu mu munti doon dinaa ko indi. Déggoo ma ne bu jëlee leneen sax da nga ko fay bàyyi dem suñu yoon, barki Serigne Saliou.
Lan moo tax nga jël combat bi teg ko sa bakken li nga xamante ne moom mooy détermination bi lan la?
Non, du dara lu ñu wane suñu bopp rek ne ñun lu ñuy def ragal ñu ko, ak lu ñuy def dañ ko gëm bëgg ko. Barki Serigne Saliou, loolu kese la, du leneen. Bu laajoon leneen laa la wax si biir stade bi dañ ko fay def. Barki Seydina Mohamed, barki alxuraanul karim. Mais du ay wat quoi, ay jëf la. Waaye Fatma, bàyyi ma nga ne ma guy gi, man ko dul guy gi dama kaa peur nga ne ma guy gi. Guy gi bàyyi ma woo xel sax. Guy gi bu ma ko naree bàyyi xel ma bàyyi làmb, yeewi samay supporter ñu dem.
Mais Ada, yow mën ngaa jaar, mën ngaa daan jël bu extraordinaire guy gi, yow mii guy gi. Guy gi.
Yàlla na Yàlla def jàmm.
Day Simple, nee na sa combat bi day simple, nee na day simple.
Mais du xool ku moom, du xool ku day simple, mais du xool ku.
Du gis ko.
Na dëgg ma, du xool ku. Fatma, ñun dañuy làmb de, du xool ku.
Yow di nga gis ko.
Làmb ji dégg ma rek, ñëpp nañ dar seen làmmiñ, seen gémmiñ, ñëpp dañ jommi si man Fall incha Allah. Di ko ñaanal jàmm bu baax a baax. Di ne nag na sant promoteur bu baax ndax date bu mu ko yóbbu moom, pour mun a waajalaat boppam moom.
Kon moom la arrangé.
Waaw, moom la arrangé.
Kon bu doon nii nii bariwul.
Ñaata temps la toog bëriwul? Man maa ngi compétir boobu léegi.
Mais moom est-ce que année blanche na?
Ah yow xanaa ne ko si làmb ji.
Guy gi, guy gi.
Kañ la gëj a bëre? Kañ la gëj a bëre?
Combat am ak Reug Reug.
Kañ la loolu?
Waaw.
Kañ la?
Loolu du daaw la ah. Non, guy gi ah. 2 ans la toog je pense, te matu ko sax.
Man daal maa ngi sama yoon. Maa ngi sama yoon, xale laa.
D'accord.
Waaw, moom mooy loolu noonu. Moo ñu jiitu si làmb, moo ñu chance ñu bëri ak moom.
D'accord. Ada, parfois dañ ne Ada Fass, est-ce que adversaire bi mu jël xam na ko? Ndax Ada Fass état bi mu yor daanul guy gi, guy gi mi ngi dem lalu ji, Ada dafa ndaw say bët. Parfois nga dégg am ku wax loolu, mais loolu réellement.
Mais Modou Lo xanaa kon Modou Lo moom dafa kii, làmb du ndaw Fall, làmb du ay ndaw. Lan mooy ponkal? Ponkal mooy lan? Fit mooy pay loolu soog a ñëw. Kon boog ñun suñu fit bi fitu gaynde lañ yor. Bu xàccoon ñëw ñu xàcc sotu songu ko, te buñ ko songee day reculer. Barki Serigne Saliou, di ko ñaanal jàmm bu baax a baax a baax.
D'accord. Kon Ada, jafe-jafe biñ naan dafa commencé dugg ci luur bi, sa combat ak Zarko la, après nga jël guy gi, kon risque boobu loolu du risque? Est-ce que Ada mënul woon jël ku gën a yomb?
Mais yow sama combat kono Zarko, yow mi toog yoon micro bi seetaan nga ko. Waaw, imposé wu ma doole, bëri la si bëri la ma daanee. Kon du ay wax quoi, si bëri la ma daane, si bëri bëri dañoo bëre ba daan ma si bëre. Doole lamb du doole. Noo kon ay doole ñëpp waññi lañuy xëy di ma di ko añee, di ko reer, di ko ndékkee. Mais lamb fii la. Lamb bëri la quoi. Bu nekkoon doole la moom Zos du ko daan. Ëpp doole Zos mille fois, Zos daan ko. Waaw, lamb du doole, lamb xel la. Te ñun lamb ji fi ñu ko teg, man gaw ma doole daan du ma daane mbër doole. Bu demee bu ma demee bay daanee mbër doole ma bàyyi lamb.
Est-ce que nekk tamit Ada kon kii bi mu yor comme par exemple taille bi, ndax parfois Ada est-ce que du jarul nga yokk masse?
Wala gabari yokku masse pata wala lan, pata ma pata.
Kon munoo yokk masse.
Waxal ma waxal nga dem naan ay fonde nga pata quoi. Man lan laay doy poids yooyu? Poids yooyu soxla ma ko.
Mais est-ce que bëree guy gi xaw a ndaw du am benn kii, ndax guy gi day sempi te daf la bëgg a sempi, loolu laa lay xalaat.
Mais man mbër musuma sempi. Man mbër musu, est-ce que mbër mus na jàpp sama ngemb sax? Man mbër musuma sempi. Man ndoxtu bëre moo nekk sama yaram bi. Déggoo ma xanaa? Ndoxtu bëre dafa nekk sama yaram di dox. Du garaaw laa la wax, ndoxtu bëre moo nekk sama yaram. Làmb la rek.
Kon du weesu leneen lu dul làmb, dana xam ne jour boobu làmb mooy ñëw. Làmb mooy ñëw, làmb pur et dur.
Kon Ada bi ñu daan gis boo xam te day dox sa kaw, mën nañ koo xaar sa combat guy nga dox sa kaw guy.
Ah, dama déggoo ma la, jour boobu làmb mooy ñëw, làmb pur et dur. Làmbatu ma de, fi ma toll nii dama làmbatul. Dama doon làmbatu nag, nekk daf def yëfu booy. Fi ma toll damay làmb. Làmb nag fépp, wax ma la làmb, damay làmb fépp. Damay làmb ba mu saf sap. Waaw, te ndam rek, amul leneen. Waaye ndam rek, ndam rek. Vee bi rek kase. Kase. Waaw, incha Allah.
Guy gi waaye gis nga guy gi nee nga.
Waaye bàyyi ma guy gi, waaye man kooku dafa maa jaaxal. Ba li ngay wax ay guy gi lan? Ah, du doomu aadama rek. Mais mel na rek, nit la rek. Waaye ban lalu dama bàyyi.
Nee na combat bi li nga foog amul de.
Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Pour yéen ñuy suivre sur Kewel Info, ñu dalal ki nga xamante ne mooy Ada Fass Dial Diop, ah, di ko jaajëfalaat bu baax a baax. Mais Ada, ba tey ci làmb, kon li ma wax sànq rek, Ada bu bëree coow li am, bu bëreewul coow li am. Mais Ada, ñu gis fan yi coow bari na ci Ada Fass, entre Fass ak Ndakaaru. Kii ne maay Jal Diop, ñi ne Medina ñu ñëpp ñoo ko bokk, Fass ñun ñëpp ñoo ko bokk. Mais ñu gis ne Ada tey wax ji bari na, dem na mel ne Ada Fass sax dafa jaloux ci mbëru Medina yi, pour moom moom dong moo war a génn. Gis nañ combat Diène Kaïré, dégg nañ ñu ne waa Ada Fass dañ ko doon sànni ay xeer. Ada Fass Bébé Diène, lan la, lu xew Ada Fass, lu xew Fass ak Ndakaaru? Dégg nañ ñëpp ñu ngi ciy communiquer, rivalité bi lan la?
Non, fi amul rivalité, xaw ma rivalité lu tax xaw ma. Amul rivalité.
Amul rivalité.
Kon boog àll, xam nga boog ñëpp ñu tese si àll di bay, ku nekk da ngay bay sa waar. Waaw, ku nekk da ngaa yor sa góob di góob. Yow góobal rek, bul gestu. Man damay góob, déggoo ma de. Sànq maa la wax damay làmb fi jamono toll. Tey saa damay góob. Du ma gestu de mukk, xalaatuma ko, damay góob rek, damay dem. Fan ma am na loo xam ne si loo doo si nekkee ay détail, détail baaxul. Jigéen du détail, waxuma la góor, waxuma la jàmbaar nag, waxuma la ñoo xam ne ñëpp ñu ngi lay bàyyi ay xel wala ñu lay teg bët. Ñu am na loo xam ne weesu nañ ko si àdduna, waxuma la si làmb mais si àdduna quoi, fu ñuy tongowee. Man jullit laa, du ma tongoo, talu ma tongoo. Waaw, du ma wax, du ma tamit du ma tontu wax ginnaaw, talu ma ko, du ma tontu wax ginnaaw, ndaxte àdduna yàggul, lépp dafay jeex. Déggoo ma de, ñun àdduna day jeex de Fatma. Kon ku dul xalaat àdduna day jeex, kon yow mun nga def lu la neex. Man damay xalaat àdduna day jeex, moo tax fu ma damay jàpp di julli, du ma tooñ kenn, du ma dégg si lu ñaax feeda, ndax du ma genre boobu quoi. Sans làmb doomu aadama yebu ma, yebu may la jox ma, du ma dépassé kenn, kon boo kenn du ma dépassé sans làmb nag, ndax damaa jox cër sama bopp. Nit ki moom balaa gaa di la jox cër, yaa ñu ko jox sa cër sa bopp quoi, ba pare quoi. Man dara xewul, man bi fii ba suba kenn dégguñu ma si loo xam ne dafa ñaax fere quoi. Amaana lu dul man sama mbiru bopp, lu dul sama xët-xët yu may def si town bi, nekk sama boy di jaay rek, kenn du ma dégg si leneen.
Mais rivalité bi yow.
Waaye yow baa li ngay wax loolu amu fi, ndaxte Bébé Diène sama waay la. Waaw, damaa nekk kaso mu ñëw ba Mbuur seet si ma, déggoo ma de Fatma, loolu or làmb la laa lay or làmb laa lay wax. Kon amaana gi nga ñi nekk si ginnaaw di wax, waaw dañuy wax rek, mais Bébé Diène sama waay la, Diène Kairé suñu grand la, déggoo ma de, man Diène sama grand la, Mañu Kairé rakam sama mag, waaw kon Diène suñu grand la, Diène sama ki Bébé Diène suñu waay la. Kon lan moo fi am, leneen amu fi, liggéey bi ñoo ko bokk, tey ñu ñoo siy teral suñu bopp, teral ñu war a teral, leneen amul. Waaw, kon gars yi nekk di wax si suuf di yàq di wax, ñoom nañ ut lu ñu defi, wala ñu ut lu ñu xëy ji, wala ñu ut lu ñu ñoom lu ñu dimbali seen bopp quoi. Tamit ñun ñoo ngi dimbali suñu bopp, ñoo ngi suñu làmb, ñoo ngi bay suñu waar. Waaw, fii dara amu fi, fii dara amu fi, te dara du fi mus, te dara du fi mus a am. Kon li may wax rek, man bu ma demee bay bëreeg ñoo xam ne tey jii dama war a waruma bëreeg ñoom, ma bàyyi làmb Fatma. Man làmb, man instant yi làmb man kii ma ko noonu de, lan moo xam ne lan mooy kii ma ko noonu, comme boog ay noon du ma ko def. Noonu dafa am njëriñ, noonu pour lan, noonu pour lan, ndax làmb sport day jeex. Tey jii maintenant Fass dara xaju fi, booy sama booy day dem Medina, booy Medina day ñëw Fass, dañuy demalante normal. Grand Dakar, Wakaam, HLM, Boaguña, Jëppal, fii lépp benn la. Colobane, ñëpp fii lépp benn la. Ñu xamante nañ suñu biir bu baax quoi.
Kon coow li ba nga ko déggee la.
Dara amu fi, poussière la woon rek bu doon jug, poussière la quoi. Waaw, poussière la woon bu doon jug, mais instant yi nice quoi, poussière la woon rek, te poussière mënul ñàkk. Waaw, poussière mënul ñàkk, mais fii jàmm moo fi am quoi.
Zarko Diène Kaïré, dégg nañ sax ñu ne Ada Fass da doon jàppale Zarko.
Non, loolu sa waay amul fan ma loolu boo ko waxee tey jii da ngaa mel ni da ngaa wax kon sama benn boy bu doon bëre ma jàppale ko. Fatma, man damaa am lu ma doy sëkk ak barke. Man guy gi laa am. Guy gi laa am quoi. Kon leneen sama xel nekku si leneen lu sama combat boobu. Man ma sëkk ak barke. Waaw, ma war a wane sama bopp nag. Waaw, am fi ma bëgg a jëm si làmb. Kon am na loo xam ne man du ma si dugg quoi, talu ma ko.
Kon Ndakaaru bi dégg nañ sax ñu naan moom doo nga mënul moomul Ndakaaru, ñu ñëpp dañ cee bokk. Te Ada Fass yaa tuddee sa bopp Ndakaaru, tuddee sa bopp Jal Diop. Est-ce que tamit yooyu noonu ngay créer Ada ruube yooyu nag tamit?
Fatma, créé wu ma, barke Serigne Saliou, créé wu ma, talu ma loolu. Xam nga man tey ji damay dem entraînement, tëdd na la nit woo ma, du ma xam fu mu dëkk. Ailleurs lay dëkk. Booy dem ba gis loolu comme boog gars yi dem ba gis ne man nekkul Fass rek ñoo may représente quoi. Fii am na lépp. Déggoo ma de, leen la ñu amagul muy roi des arènes. Te bu soobee Yàlla si kàttanu suñu borom lu yàgg-yàgg dafay dugg si.
Kon Fass ak Medina jubóo bi ñuy wax.
Ma de, ñun leen la ñu amagul muy roi des arènes. Coow lamb bu nekk am nañ ko. Roi rek la ñu amagul, roi king rek lañ amagul. Te si kàttanu suñu borom fi ñu jëm dañ koy amee ji. Barke Serigne Sall, du leneen quoi, man xalaatuma leneen si lamb lu sama non Yàlla la quoi, mais Yàlla la. Fii Yàlla, yow nit dafa mën a may boppam, nit mënul may boppam dara, Yàlla mooy maye, Yàlla mooy maye. Waaw, noonu la demee, Yàlla mooy maye.
Kon yéen ñu ñuy suivre sur Kewel Info, dégg ngeen Ada Fass nee na poussière buy jóg la quoi, coow amu la.
Loolu dara amul, dara amul, ndaxte dara xaju fi, dara xaju fi quoi, dara amul.
Ada Fass Gris Bordeaux.
Dara amul, dara amul fi dara, dégg nga ma la, fi dara amul. Poussière bu doon jug la. Tey jii booy ñoom dañuy booy Fass, booy Médina ak booy town, ñun bokk dañuy bokk bool di lekk. Waaw, feneen fu dul fii kon dara xewul quoi. Waaw, mais wax bu bëri baaxul, wax bu bëri mënul defar, day yàq. Wax jëruñ, wax dafa wax la la mun defar, mënul defar dara. Liggéey moo gën lépp. Man boobu ba léegi gisoo ma fenn de, talu ma ko, damay liggéey. Te liggéey moo tax nga egg fi nga jëm. Mënoo toog di wax rek nga da nga bëgg a avancer, mënul nekk. Wax defarul, wax day yàq. So gaa ñu gën si bàyyi xel quoi. Fass, Médina, Colobane, Gueule Tapée, Town, fi dara xew fi, jàmm rek a fi xew. Fi jàmm rek a fi xew, leneen lu dul jàmm xew fi, jàmm rek a fi xew. Waaw, te jàmm moo fi mës a xew. Bu leneen lu dul jàmm bu ko fi am sax, ku nekk xalal man si boppam maa ñi ko bàyyi làmb dem xool leneen. Barki Serigne Saliou. Waaw, ndax fitna baaxul, fitna pour lan? Waaw, suñu yaay ak suñu papa yaa ngi fi. Waaw, kon ñoom bu ñuy dégg ñun si jàmm, ñoom dañuy am jàmm, mais bu ñuy dégg si leneen, ñoom duñu am jàmm. Kon jàmm rek moo fi xaj quoi, waaw.
Kàddu yi am na solo. Beneen bi mooy Lac Rose war a jàmmaarloo ak ki nga xamante ne moom mooy Fils de Balla. Mu nekk combat boobu ñu ngi ko ciy xaar. Nan nga gisee combat ba, nan nga gisee Lac Rose?
Waaw, laamu ju neex la, laamu ju neex la, laamu ju neex ndeysaan. Lac sama grand la, sama lépp la, billaahi. Noonu la demee, barki Sëñ Saliou, billaahi. Galas Baye Mbène Baye Fall la, waaw, billaahi, billaahi. Waaw, naa laamu dëgg, laamu ju neex la, Lac mooy loolu, suñu grand la ndeysaan, billaahi. Dañ ñëwantal si moom quoi, barki Sëriñ Bamba.
Nga am ñeewantal ci moom?
Non, mooy loolu, dafa nekk jàmbaar rek, mooy loolu, ay science la loolu, ay science la, ay jamono quoi. Je tag sa koñ sa gañ bi nice, am na loo xam ne ndeysaan mooy loolu, mooy loolu.
Daa am looy jël si Zarko.
Waaw, je tag sa koñ sa gañ boobu mooy loolu, billaahi. Di ko ñaanal jàmm rek, billaahi, ñaanal jàmm bu baax. Waaw, bu baax a baax.
Ada, beneen bi mooy tamit gis nañ fan yi benn phénomène Modou Lo, ñu gis si dafa ñëwaat, yéen xale yi gis nañ ñëpp a roy ci moom. Kon ni ko waxee sànq rek, nee nga gudd rëyul. Ay ñu gis ni tey ni mu def benn gis nañ Pikine nu mu fa def, daan fa quatre personnes, daan fa trois personnes, ñu dem ba benn instant ne Modou Lo dafa dundaat làmb. Modou Lo gisatuñ ko muy takk.
Déglu leen, déglu leen.
Gisatuñ ko muy takk.
Déglu leen.
Ak tamit performance bi mu def, nan nga ko gisee?
Waaw Fatma, loolu dama lay sawar pour ton la si. Dama la wax benn wax léegi-léegi, ma ne Fass dégg nañ lu ne, roi des arènes rek lañ mës a dégg. Waaw, na ma xaar ma ñëw mu may ma chance rek, bar doom rakam laa, doomam laa. Waaw, na ma xaar ma ñëw mu may ma chance, amul leneen, làmb la. Tegu ma ko bët nag, sama grand la, moom jur si làmb, mais dañoo am luñ bëgg ñun. Dégg ma, daa am luñ bëgg. Wax fii la, fii lay wax, wax dégg-dégg la laaj. Daa am luñ bëgg, man daa am li ma bëgg bokk moom bàyyi si làmb de, te gëm naa ko, te suñ grand la nag amaana. Waaw, Modou mooy loolu, suñ grand la. Bul dem yóbbu couronne bi gaan te correct, mooy loolu nga ñëw ñu, waaw, mooy loolu nga may ñu. Na la demee nag, bàyyi dama ko war a may. Moo da nga ma war a may chance, yow da nga ma war a may chance, xaaral ma ñëw nga may ma chance. Waaw, ndax de bu rek yow sax man fierté la si man quoi. Damaa gis yow loo xam ne tey ji bu ñu bëree ñëpp ay dar seen loxo seen gémmiñ. Waaw, damaa gis moom lu neex. Te tànkam boobu muy tànk bi joxe doon, bu ko nee sirmit Waaw, damaa gis tànk bi moo tax mu bëgg a bëre ak moom.
Tànk bi kenn mënu ci moom dara. Tànk Modou.
Moo tax mu bëgg a bëre ak moom. Tànk boobu bu ma doon ne ko ñirmit. Waaw, ñëpp dañu yuuxu.
Modou wala Ada nga ne tànk bi boo ko jëlee.
Bu ma doon ne ko ñirmit, ñëpp dañu yuuxu. Deux temps, deux temps rek, deux temps laa koy, deux temps la laa mujjee, kon deux temps lay doon. Kese ñirmit ñeex mu jeex.
Xarañ.
Gis nga lu ma daane ay jokke la, gisoon mbër ma sama deux temps daane naa ko ay mbër yu nekk. Deux temps laa daane naa ko mbër bu nekk si làmb ji deux temps.
Mën nga ko.
Deux temps déggoo mu de, mooy loolu, roi des arènes ñu ngi koy nuyu bu baax. Mooy loolu. Loolu la demee Modou, waaw. Fass roi des arènes rek la ñu amagul, boo yaa ngi nii. King rek la ñu amagul, king.
Modou dana may chance.
Non, king dafa may chance, dama koy jox sax, dama may chance, dama koy jox pour suñu paa yi fii maire yëpp bég. Jeex na tàkk.
Ada, fi may jeexalee mooy noo gisee làmb instant bi, innovation bi, gis nañ VAR ak yéen booy yi noonu kaas, yéen a ngi bëre, macha Allah. Nan nga gisee instant bi làmb en grosso modo?
Waaw, làmb instant yi mooy loolu, làmb instant yi ñun boog ñoo ngi sant Yàlla quoi. Kon boog làmb corona la woon rek moo ko taxoon téye nii, mbëru bëriwul, gars yi bëruñu, mais làmb ñu gis léegi, gis nañ gars yi ngi bëree. Waaw, mbër yi mag yi ngi koy neexal si ñun rek, ñun seen rek yi boog ñoo ngi toog di kontaan gis ñoom lu ñuy bëree. Fan ma déggoo ma ñoom instant lu ñuy def nii dafa neex, xam nga tax ñun suñu rakk yi ñoo ngi toog di leen jàng si ñoom lu bëri. Kon mooy loolu, mooy loolu.
Ada nag dafa mel ni dañ faa jëlee benn gëm-gëm, xaw ma lan lañ la wax, mais Ada, sa côté communication lépp gis nañ amour bi ngay dégager ci làmb à propos say adversaire ak ñi nga xam te ne bëgg nga ñu jox la, ñu may la chance, loolu lan la ak ci côté communication?
Ñii ñoo ma sonal rek, ñi taxaw nii jàkkaarloog man nii ñoo ma sonal rek, mais du dara, nii rek la, ñoo tax sax may sonn si làmb quoi, nice.
Amaan mbégte, contentement pour yéen doon suivre sur Kewel Info, ñu dalaloon Ada Fass borom Ndakaaru. Nga ni Mansour lan la? Ada Fass borom Ndakaaru, di ko jaajëfalaat bu baax a baax ndax dafa jóge voyage, waaye wax dëgg Yàlla mu nekk nit ku baax koo xamante ni yàgg nañoo bëgg fan yi pour waxtaan ak moom. Ba mu jekkee wax dëgg Yàlla woo ñu nañu kaay ñu def loolu, mooy woon ne carrément ñu nekk mbër yi benn lañ, mais di jaajëfalaat.
Roi des arènes laa la wax. Xanaa sama lii dem sans moom bu demee dafiy ñëw quoi, incha Allah.
Yaa koy indi Fass.
Waxuma la man de, mais dafiy ñëw incha Allah, barke Serigne Saliou, incha Allah.
Ah, daa am lu ñu la dee xanaa?
Non, deewuñu ma dara. Deewuñu.
Ñàkk ñu am lu ñu la dee.
Barke Yàlla deewuñu ma dara, billaahi. Deewuñu ma dara, daa am luñ gëm rek instant bi.
Ndax gëm-gëm bi gën a yokk?
Ndaay day gën a yokk, gisuñu dara lu dul loolu, soxla ñu dara si live bi lu dul loolu, soxla ñu dara, roi des arènes rek lañ soxla kese.
Bari ngay adversaire.
Balaa nga xam ne Fatma lañ soxla dëgg-dëgg si combat bi.
Si combat guy gi.
Waaw, bu jeexee après waat sax di nga xam ne loolu lañ soxla. Ay mag ñoo ma yor, nekk ay xale yoruñu ma de, ay kilifa nag, ay kilifa kaamin ma yor, kaamin jarul sam, ay kilifa ma yor, ay walliwu ñoo xam ne du ñu waxantu sax, nekkul du ay làmb, bon duñu ay làmb quoi, te dañ maa gis rek bëggal ma, ñoom ñoo ma bëggal seen bopp bokk. Waaw, loolu Yàllaa koy def.
Kon ñooñoo la dig roi bi.
Dégg ñu ma ko de. Kon boog dañ ne ku ñu dee rek yow kooku da ngaa ragal, man kenn déewu ma, maa am gëm-gëm boobu sama bopp. Te lu koy may luy liggéey, entraînement, xam-xam baa ngi fi, kon amul leneen lu dul gëm-gëm. Kon gëm nañ ne incha Allah rabbi dina fi ñëw. Te guy gi maa ngi koy ñaanal jàmm, ma seer Seck maa ngi lay ñaanal jàmm bu baax. Ma seer Seck la tudd bu baax, guy gi ñu ngi koy ñaanal jàmm, amaana suñu fans la, moo tax sax mu bëgg a bëri ñun. Fan ma ar bu ne prip nga di nga du ma ko nee xee du ma xool. Dégg nga wala ne man du ma mbër, man kenn du ma colal, man mbër mënu maa mbot, mënu maa colal tamit. Ah, gisoon mi daane gars yi, man kenn du ma semi, kenn du ma colal fan ma. Man ñaar yëpp man mos sama jël yu ma daanu yëpp, xool lu ma daanoo. Ay faux pas quoi, ay faux pas, ay faux pas, ay faux pas. Mais làmb noonu la, lu ñuy wax rek, ku juumul du daanu. Te ñaan nañ Yàlla defet bi yam foofu, te incha Allah rabbi gëm nañ ne foofu la yem quoi.
Combat guy gi, détermination bi ci ama Ada moom a jaaxal.
Waaw, dañ si concentré, déggoo ma, làmb ji bu nekkoon février bi noppi nañ, mais xaw ma moom mii di laqatu, mais ñun pare nañ. Bu nekkoon tey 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 pare naa quoi, nekkoon léegi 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 nii ndam bi ñëw fi. Waaw, nekkoon léegi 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 suñu borom defal ñu jàmm, Yàlla na jàmm yàgg quoi. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di bëggee fi ma dëkk, waaw, Fass, maa ngi nuyu bëggee bu baax a baax, bëggee Colobane, Gueule Tapée, Grand Dakar, Médina, Wakaam, Ngor, fukki penc ak ñaar yi. Waaw, maa ngi gërëm ñëpp, maa ngi ziar ñëpp, képp kuy bëgg Ada Fass foofu mu nekk si town bi. Ah waaw, mafia ba ñoom mañ keneen ak ñoom, waaw, yaa ma gën a xam, maa ngi di bëggee bu baax sama doom day ay junior, di gëm, di gërëm, di bëggee tamit waa àll bi bu baax a baax a baax a baax, waa Waalo, maa ngi di bëggee Waalo bi yëpp, Fouta, Casamance, Gambie, Pout, Maa ngi nuyu ñëpp, barke Serigne Bamba Sokone, du ma limee rek damay juum. Canaba ay guy gi fu mu dëkk foofu yëpp sama dëkk la, day xaar ngaayu ñëpp. Maa ngi woo ñëpp, képp kuy bëgg Ada Fass foo mun di nekk, maa ngi lay nuyu di la bëgg di la tàllal sama loxo si combat bi. Suñu borom defal ñu ndam, defal ñu jàmm, maa ñu ay ndami ndam si barke yonent bi. Maa ngi bëggee ñëpp di jaajëfal ñëpp tamit quoi.
Amaan mbégte, contentement pour yéen doon suivre sur Kewel Info. Ñu daloon Ada Fass borom Dakar, ah di jaajëfal ñëpp, ah képp koo xamante ni rek démb souhaité nga ma joyeux anniversaire. Kon li may wax rek, mention spéciale à Siga Dione, mais toute ma famille, la famille Dia, maa ngi leen di ziar bu wér a wér a wér a wér. Naan leen gis naa lépp, conseil yeeg, gis naa ñaan yeeg lépp. Naan leen nag yàlla bu yàlla tas yaakaar. Mais Siga Dione, barke Seydina Mohamed, billaay wallaay, Siga kontaan naa ci yow, barke alxuraan. Di bëggee nag ñëpp ñëpp ñëpp. May Diallo, Séeri Aline Sey Junior, sama chéri, sama xarit, gis naa taxaw bi, Satou Dia, Mami Ndiaye, Fadja, ah toute la famille, ñëpp ñëpp ñëpp. Kulim daal doo matal, ah mbokki internet yi. Mais Siga Dione, mention spéciale à toi. Yow moom yàlla la lay bàyyil, yow xam nga man xam naa. Yal na yàlla àggale yéene bi, suma xarit bi. Di gërëm nag suma sponsor leader yëpp, muy mbëri. Kontaan naa ci yéen bu baax a baax, duma lim ndax ku lim doo matal. Maa ngi lay ziar.
Jaloo ziar Fall.
Am jàmm.
Sant bu baax a baax. Sinon lépp jàmm.
Jàmm waa doo sigi.
Waaw, maa ngi nii sigi nice. Waaw.
Dañu seet si woon sa doom.
Aada. Waaw, seet si ngeen ko war ko jar a seet si. Waaw, daanaka boo leen ñëwee Fass leen di dalal. Teg leen ci code. Xam nga ne ñun ñoo moom làmb, xam nga loolu.
Yéen ñii. Man xawma si dara.
Ankay xam nga ko.
Man laa xamee.
Aada kañ la ñëw ak kañ nga yegg si fii?
Dakar. Dakar kañ la ñëw démb? Dakar kañ la ñëw?
Dafa ñëw nga yegg si, bu ñëwee yàggul de. Ay ñëwam dañ koy nëbb. Fii léegi bii demate kenn ko yëg. Ndax nit ñi dañ commencé soxor quoi.
Soxor da jeex.
Waaw, parce que boo gisee ma wax la loolu, lu may wax nii lu am solo la. Dama bëgg carrément lii nii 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 ñëpp dégg ko. Ndax daanaka du ñu am suñu ay paa yoo xam ne dañoo dem ba retraité, defaluñu ñu dara, ñun. Indiwuñu fi dara. Ba pare du ñu bëgg a jaxase ak ñun suñuy mbokk yoo xam ne Fass ak Médina la. Fass ak Médina, bu may def vidéo di lancer ay message na Fass ak Médina benn la, loolu mu ngi bëgg a yàgg. Ñëpp ku ne teg nañ sa bët. Mais nag bu ñu dem ba retraité nekk ay pa, buggu ñoo jaxase. Ñun ay xale lañu, dañooy màgg.
Kon daa am ay paa yu leen bëgg a jaxase.
Waaw, ay paa la, ay paa yu ñàkk respect. Am na yoo xam ne am na Ada xale la, naka gaa yi respecté. Bébé Diène xale la, naka gaa yi respecté. Te ñun dañoo yaakaar ci booy yi. Yaa may dégg, booy yi ñun dañoo jël suñu àdduna def ko ci ñoom. Kon ku leen wax dara rek da ñuy laal quoi. Foofu laay waxee. Nañu bàyyi ñuy def. Bu ñu demee ba nekk nag ay poteau de voix, dañu xam lu ñuy wax. Ñun Ada Fass ku ko laal wala Bébé Diène ku ko laal da ñuy laal. Fass ak Médina benn la de, kenn mënu koo jaxase de. Dégg nga Ada Fass sànq ci interview lu mu wax, Bébé Diène sama waay la, kenn mënu ñoo jaxase.
Diène Kaïré sama mag la.
Diène Kaïré sama mag la. Imaginel wax yooyu noonu. Gars yi nañu bàyyi li ñuy def.
Suñ ma nar a jaxaseeg ñoom ma bàyyi laam.
Xoolal loolu, ñun Ada Fass bu bàyyi lamb, ñun lan la ñuy def? Te ñun moom la ñuy yaakaar. Te ñii moo ñooñu mën a indi roi des arènes. Wax ma Ada, dama ne ñii. Kon Fass ak Médina, képp ku ko bëgg a defati genre affaire yi noonu, boobaa nag lii nii message la boo xam ne damay lancé, bu ko ku ko defati, wallaahi laa la woon nii di nga am lu la metti trop.
Kon soxor bi ñuy wax Ada dafa soxor.
Ada nan la mënee soxor? Ada di Baay Faal, di Baay Daaru, nekk doomu Fass, juddoo Fass, yaroo Fass, màggee Fass, nan lay soxoree? Ba pare mënoo jiitu ba pare soxor. Ada booy yu bëri talal na leen loxo. Ada dafa dem ba benn moromam desatul, moo tax muy dem ci kaw di wuti ji. Mais daanaka jeexal na ay moromam, moo tax affaire yi xaw a toll fii. Maa nag tendance bi nag day am nii, buñ la xawee soxoree dañuy ne yow da ngaa soxor. Waaw, dëgg la kay, lu may wax nii jarul ree de, lu may wax nii lu dëgg la. Ada Fass tey dafa dem ba prouver, ba jël ay guy gi du n'importe qui même rek moom de. Guy gi dafa def ay jéego, guy gi dafa am lu mu wane ci làmb.
Te ñi ko bëggoon bari na.
Noonu la demee nag, mais nag guy gi nag moom day puus jàll, mais ñu jàll nank ñu dafa am lu ñuy dem wëri.
Guy gi bi ma gis.
Guy gi man.
Oh, guy gi ma gis.
Habillage la, habillage.
Guy gi.
War ki Serigne Touba. Bokkul sax, habillage la, habillage la. Mais guy gi yoo xam nga ne habillage la.
Curux lay def, curux du ñu gis. Mais Ibou Afia Baye Fall bi, ñoo ngi koy ñaanal ndam. Ah Ibou, ah Baye Fall bi, ah Baye Fall mooy loolu. Plateau tamit suñu rakk plateau mooy loolu, ñoo ngi koy ñaanal ndam. Plateau suñu rakk la, ñoo ngi koy ñaanal ndam barke Serigne Bamba. Kon sa waay lu mu wax rek, ñun ay Baye Fall lañ. Saa lamb dañuy toog di ree di bëgg na suñu biir, wóor na Serigne Saliou. Kon boog am na loo xam ne nekku suñu bopp.
Mais sa jal jóob yeeg sa Ndakaaru yi ngay bàyyi rek te Ada Fass.
Loolu noonu man ba léegi tudd moo ko ay jal jom Dakar, ba léegi tudd moo ko.
Dakar daam ñoo ko bokk.
Tur bi ñëwagul sax, tur bi ñëwagul. Ñëwagul barke Sëñ Saliou.
Yow tàggoo bu tàqale.
Waaw, ma ne. Waaw, dafa am benn xale nag bu fi juddu. Muy Ñas Kumba Abdallah.
Waaw, moom mooy jàppale jeune Fass yi, di jàppale mbër yi. Ñun moom la ñu sanc. Ñun fii nii jamono ji moo la benn affaire. Léegi fu mu toll nii, lamb Ada Fass la ñu am, mais politique Bas la ñu am, Bas Ñas, Basiir Ñas, Ñas Kumba Abdallah, moom mooy Ndakaaru jamono ji. Doomu Khalifa Ahmed Ñas la nag. Doomu ku social la, ku ñuy jàppale la. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Seexu Boy chauffeur, Seexu Boy sénateur Ada Fass. Ñoom ro ndaanaan yi ñu ngi bëggee. Moom moo may jël nii. Waaw.
Ada oda la. Ada.
Arène nationale.
Ada bëgg. Bëgg bëgg.
Waaw, ban problème nga ak guy gi?
Non, amul benn problème. Mooy loolu.
Da nga nam
Nan la demee nag.
Kontaan ci yow Ada Fass. Bu ñu ko toppee émission bi du kii, ndax émission bi neex na. Gaayam yaa ngi commencé nii, ñu mel ne kuy dem arène nationale te dañ doon nuyoo rek. En tout cas di ko jaajëfalaat bu baax a baax moom Ada Fass, di jox gaay yëpp di daje prochainement. Jaajëf. Kewel Info commencé guñu, dañuy fo.
Mbokki Sénégal, déglu leen, le 21 janvier ñu dem arène nationale, ànd ci ak Bawol Production. Assane Ndiaye andil ñu cinq grands combats yu doy waar. Yaakaar naa ne min ngeen loolu ak Bawol Production, ay ndaanaan lañu. Grand combat bi war a dox ci diggante BMW ak Petit Niang. Deuxième édition drapeau maître Pape Sène, avocat à la cour, président du Comité sénégalais des droits de l'homme. Mbokk yi, Assane Ndiaye yemul foofu. Ablaye Ndiaye ndaanaan bi la jël daal di koy boole ak Maurice. Caatu Montagne dina fa jàkkaarloo ak Siteu bu Songaan Gueye. Étoile Jolof dina fa jàkkaarloo ak Baye Waly. Góor gi étudiant jàkkaarloo fa ak Kaw Cissé. Ak yeneen cinq combats préliminaires yu nar a neex lool. Bawol Production ni mbokk yi, du ma wér ci bés bi benn yoon, ndax sama ay sponsor gunge nañu ma. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Huile Jador, Boisson King, Harmonia. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 21 janvier 2024 ci arène nationale, ñu ànd ci ak Bawol Production.